Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Et man tam ma di ko gërëm, di la wax rek ni làmbi keroog ji noonu rek la mën a demee. Na waa Pikine nangu ni rek li ci Lac de Guiers jéemas niiw, Eumeu Sène jéemu ko. Ñoom ñaar nag sama njaboot lañu. Waaye keroog Eumeu Sène bu doon sama mbër, bu ñu demee ba ci altine ji wala talaata ji, danaa ko seeti ni ko sama waa ji tey dañ laa jekku. Eumeu Sène ay kurpeñ terewu koo bëre, nga jàpp ngembam terewu koo bëre, nga yenewu ko terewu koo bëre. Kon bu ñëwee bëree loolu la fa Lac de Guiers def ba nu jox ko victoire, Modou Lo am na ko ci Lac de Guiers, Balla Gaye am na ko ci Gris Bordeaux. Kon looloog làmb ñoo ànd ba nga laaj ma leneen.
Waaw, mais moom mi jekku, ñu bari lu ñu wax comme moom moo jekku, li tax deful woon effort pour daan moom Lac de Guiers?
Waaw, amateurs yi ñoo xalaat ni moom dafa jekku. Xam nga ki toog ci tuus bi li muy xalaat ak ki nekk ci terrain bi du benn. Man awma intérêt di waxal Lac de Guiers lu nekkul. Lac de Guiers dernier jour combat yi la loxo bi damm. Loxo Lac de Guiers nag yàgg na damm, mu ngi dammoon ci contre nees. Damm bi dammul ba feeñ, dafa yëngu. Ñu di ko maase. Mais bi mu ñëwee ba ci biir stade bi, ci biir combat bi mu indi remise droite la baaroom bi gën a yëngu. Am na benn jamono sax moom waxu ko, bi mu yéegal loxo yi di ko wàccee, booba loxo bi dafa crampe. Te ñetteel bi, Eumeu Sène dafa di mbër mu gàtt, te Lac de Guiers mi ngi posé 130 kilos. Heure bu déparé di ko jël si te jogewu ko, mën na ko yokk fel ko, te benn loxo la desal mu ñàkk làmb ji. Niil nanu, daan na ma. Ñu war a dajawaat te mu daan ki dàq bëri ci làmb ji ñaari yoon, muy Balla Gaye numéro 2. Kon ñun dirigeant wu Guédiawaye yi, bu nu Eumeu Sène daanaatoon, dañu war a delloo suñuy kaake, bañ a xelalati ñoom Lac de Guiers. Li Lac de Guiers bëri, man mii bokk naa ci ñi ko xelal, di gërëm mboolem ñi ko jàppale, muy ku mel ni Massata Ndiaye, Abdou Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye ak famille Baye Ale ak Guédiawaye yëpp ak Ahmed Aïdara. Ñun ñi ko jàppale yëpp maa ngi leen di gërëm ci chiite bii tey, di la wax ni Lac de Guiers daal am na ndam. Ndam loolu nañ ko ko nangul. Dinañu góorgóorlu nag change initiative yëpp ba bu ëllëgee bu ñëwee bëree lu bar ba nga laaj ma leneen.
Ndax loolu est-ce que baax na ci carrière am, ndax bari na ay niil torop?
Waaw, xam nga niil léegi la yàq mbër, ndax mbër yi bu fekkee ni boo bëree ren bala ngay bëree ti déwoon, booy bëree war nga cee góorgóorlu. Waaye daal góorgóorlu na ba sauver bis bi. Niil daal bu fekkoon ne ci moom la njëkkee woon, kon dinañu ko mën a rapprocher. Mais du fait que niil yàgg di ci làmb, ñu ngi ñaan Yàlla daal prochain combat am mu changé programme bi, bëree lu gaaw, amateur yi kontaan kontaan, jéggal ko lii passé ba nga laaj ma leneen.
Bala ñoo dugg ci Balla Gaye, ñu seetaan ko démb ci 2STV, mu ne pare na pour ñu jox ko avance Lac de Guiers 2. Nga dëkk Géejawaay, di seen kilifa ñoom ñëpp.
Kan moo wax loolu?
Balla Gaye.
Non, loolu déggoo ko.
Balla Gaye numéro 2 moo ko wax, Bécaye Mbaye moo ko laaj, maa ko seetaan.
Waaw, loolu mbalak la. Xam nga slogan mbalak fi la ñu ko fekk. Mais xam nga Balla Gaye numéro 2 bu ñu ko joxoon avance Lac de Guiers numéro 2.
Waaw.
Ñun ay yet la ñuy wut, ñun waa Guédiawaye yëpp.
Ndax lan?
Dal ci kawam ba dootul dugg ci làmb ji di bëre, ndax daray àdduna jaraluñu Balla Gaye ak Lac de Guiers di sëgg di bëre te nu jaboote leen, tette leen ba ñu egsi fii. Balla Gaye am na teraanga ci làmb, Lac de Guiers am na teraanga ci làmb. Xëy na Bécaye la bëggoon mbalak, mu di ko mbalak, dañ ko jox avance am, mais Balla Gaye na fexe ba lekk ñaari avance yi ñu ko jox, mu bëri ko ba génn ci. Bu boobaa bu waxee danaa xam ne li mu wax dëgg la.
Daf cee wax de ne avance su Ama Baldé rek la bàyyi ci làmb ji.
Dégguloo ma de, dama ni Balla Gaye ci mbalak rek la nekk, ndax man lu may wax dama koy xam. Balla Gaye kilifaam la, Aziz Ndiaye kilifaam la. Te ñoom Aziz nag li ñu nekk nekk kilifa Balla Gaye, ñoom Aziz may seen kilifa. Te yaakaar naa ne Balla Gaye xamuñu ko ci gore di wala def naka sudul noonu ba naan day bëreeg Lac de Guiers numéro 2. Site boobu mu ko waxee sax du ma ko seetaan. Bu dee télévision boobu am naa droit image boobu, du ma ko seetaan ba télévision bi teg beneen image. Mais loolu waxi mbalag la, Bécaye lay mbalag rek ba nga laaj ma leneen.
Am na ñaari avance yu mu jot. Mi ngi woon ak Bombardier, combat bi ñëwagul, joxaat nañ ko combat Boy Niang. Boy Niang nekkoon mbër mu ko yàgg a topp, nekkoon mbër mu bëgg làmb ji. Est-ce que loolu du danger ci moom? Muy préparer Bombardier, Boy Niang di ko préparer, boobu risque Guédiawaye jël.
Waaw, kon ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci risque, ku ci nekk ma ngi ak avance. Te maa mën nag.
Yow yaa man.
Maa man, kenn ñemewul toog naan Boy Niang a man.
Ndax lan?
Waaw, maa dem université, moom lycée Limamou Laye la yem ba nga laaj ma leneen.
Non, li ma la laaj kay faaw nga développé ci boobu risque ngeen jël ñaari combat yu toll noonu ci Géejawaay.
Moom tam ñaari avance la jël. Jël na Tapha Tine mi nga xam ni ku nu jox avance am doo nelaw. Mu dellu jël Balla Gaye. Sport moo progressé. Xam nga ñun ñu ngi ñaan ñu jox ko yeneen ñaari avance muy quatre.
Balla Gaye.
Waaw, Balla Gaye dafa war a jàppale boppam, jàppale ay bokkam, jàppale ay xaritam, jàppale jeune Guédiawaye yii, tabax bi société bu rëy, xale yi di ci xëy. Moo tax avance yi na ñëw, lu mu gën a ñëw gën a baax.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle